Sonko wax, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Mooy li ma wax exactement, presque loolu la wax ci sama dernier live bi ni quoi. Affaire bi guerre la, te guerre moom, ah, tous les armes sont bons à utiliser. À la fin dañ ko say yëpp, dañ ko yëpp. À la fin moom Sonko dañ ko bëgg fontoo quoi, dañ ko yëpp parce que c'est quand même trop ñu koy accuser ay viol quoi, dafa ëpp quoi, vraiment dañ koo yëpp quoi, vraiment respecté wuñ ko. Maintenant Pastef, quartier boo dem am na cellule, cellule bu si nekk am na coordinateur. Ku si nekk na nga contacter sa coordinateur cellule, xamal ko ni pare nga. Guerre la, guerre la, guerre bu métti la, guerre la boo xamante ni il faut ñu guerre ko quoi, bu ñu bëggee ñu may Sonko jàmm. Gis nga Macky, Macky il est pas intelligent, il a tous les mots mais intelligent wul quoi, parce que bu jàppee Sonko Sénégal dina tàq, bu bàyyi Sonko na ko leer na ne que moom ñàkk na quoi, que Sonko ah day gën a yéeg incha allah. Donc amatul choix bi fu mu toll nii, reculer rek, reculer force. Donc bu mu wuyu ji, comme li ma waxoon sànq rek, bu mu wuyu ji, parce que bu wuyu jee dinañ ko yóbbu. C'est vrai que duñ ko emprisonné quoi, d'après sama information duñ ko emprisonné, mais dinañ koy humilier. Niñ ko bëgg a humilier mooy dañ koy yóbbu mandat de dépôt ay quelques jours, ah, toj gàllaajam, parce que kaso boo fa duggee lu say gàllaaj day toj. Quand je parle de gàllaaj na waxuma gàllaaj ñu takk, am na gàllaaj yoo xamante ni ay ñaan la say parents def ci yow ak yenn kilifa yi di def ci yow, boo duggee kaso rek dafay toj parce que sobe la quoi. Donc loolu lañ bëgg a def, dañ ko bëgg a humilier. Léegi ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ginnaaw Sonko te mu nekk suñu leader te ñu considère ko comme suñu leader, ñun ñoo warul nangu loolu, on doit pas l'accepter. Maintenant bu Sonko di wax affaire bi guerre la, na patriote yëpp pare. Waxul ngeen dem ci mbedd mi di dóorante di xeex de, dafa wax ni nañu nekk en garde, nañu nekk en garde, ñun ñëpp nañu préparé wu. Waxul ñu jël ay paaga ak ay pistolet def suñu poche de, que na leer ci bopp yenn dof yi waa ñu xam que wootewul violence, dafa woote rek nañu pare, nañu pare, nañu pare quoi, nekk en garde moo gën a wóor la. Voilà, léegi nag pare bi dafa am façon yuñ ko war a defee. Bi ci gën a intéressant, bi ci gën a gaaw, bi ci gën a efficace moom mooy képp koo xamante ni Ousmane Sonko soxal na la, képp koo xamante ni réew mi soxal na la, képp koo xamante ni gëm nga li Sonko di woote, da nga am carte de membre Pastef, da nga bokk Pastef wala même boo bokkul Pastef, mais injustice bi nekk di teg Ousmane Sonko nii, bu fekkee naqari na la, da nga xool kan moo représenté Pastef si sa quartier, kan mooy coordonnateur cellule Pastef si sa quartier, nga woo ko na ko mën la diw fi laa dëkk, yow dam la boon xamal na rek lii mooy sama numéro, lii mooy sama tur, pare naa, fu ngeen ma woo ma wuyu. Noonu lañu mën a organiser wu. Bu Ousmane Sonko soxlaa xaalis, ñun ñëpp nañ ci taxaw. Ku si nekk loo mun a joxe, muy 100 francs, muy 1000 francs, muy 10 000, muy 1 million, muy 1 milliard, lu waaye mën na ko ci def, parce que moom féppam lañ tëj te dafa yor njaboot, dafa war a dund, moom féppam dañ koo faral. Gars yi sa ñeme du amul benn entreprise bu ñeme liggéey ak Ousmane Sonko, parce que boo ko defee état bi da koo xam te bu waaye état bi mun na la bañ a jox ay marché wala bañ a liggéey ak yow, parce que Sénégal entreprise yëpp état bi la ñuy liggéeyal presque, parce que amuñu ay yeneen client, état bi mooy client wu entreprise yëpp. Donc entreprise yu bëri moo tax ils sont corrompus, parce que dañuy dem di neexal ñi nga xam ne ñooy joxe marché pour ñu mën a am marché. Sonko ne fera jamais ça. Donc ñun ñoo ko mën a jàppale ba mu jël réew mi, au moins bu jëlee réew mi dina am salaire, vous comprenez, wala ba Macky jóge fi. Donc nañu nekk benn quoi, ñu jàppalante te ñu bàyyi attaque yi ñuy attaqué ci internet, parce que attaque bi ak saaga yi Amul sens, munul du yóbbu Sonko fenn. Xanaa xamoo bu ñu leen ignoré sax, moom moo ëpp doole, parce que silence arme bu garaaw la. Mais bu wax jotee nga wax. Xam nga Sonko boobu ba léegi mu ngi ne tekk, ku nekk di wax ratatati, ku nekk di wax. Tey bi mu waxee dafa tëj wax ji, wax ji daa fin, dafa jeex tàq, parce que bu ko neexee mu bañ a wuyu, parce que Sonko ndaw réew mi la. Sonko représente 15% des Sénégalais. 15% aux Sénégalais yooyu muy représenté ñoo ko yónnee Assemblée nationale pour mu teewal ñu fa. Kooku il est pas n'importe qui. Kooku on peut pas le convoquer rek dugal ko ci kaso bi pour humilier ko. Léegi bu ñu lever immunité am nag, waaw, bu boobaa nañ xam ni Sonko c'est un vrai vrai patriote, dina dem wuyu. Buñ koy àtte ñu àtte ko, buñ koy tëj ñu tëj ko, buñ koy sanctionné ñu sax, mais li nga xamante yoon jox na ko dina ko jël ba mu jeex. Te Macky bu fekkee bëgg na taal Sénégal, na jàpp Sonko, nañ ko téye, nañ ko emprisonné, ñu xool 24 heures, 24 heures. Macky du def 24 heures, du ko def Sénégal. Man Ousmane Ba maa ko wax, barke Salatul Fatiha, sama loxo ci Alxuraan, 24 heures du ko def Sénégal. 24 heures, 24 heures, 24 heures du ko def Sénégal. Man maa leen ko wax, du ay caaxaan, du ay wax waxi balaa balaa ni. Ay vrai mbaam lañ. Instant bi, ah, dans les normes, Sonko moo mooy vent dafa war a commencer di leen di saaga sa seeni ndey ñoom, parce que lu ëpp tuuru quoi, vraiment ëpp na trop quoi. Pendant des années ñu topp doomu jàmbur rek, teg ko ci rek, bañ ko teggi. Pour lan? Genre politique bi nii c'est révolu, dafa salte, c'est sale. Man 2 jours yi nii nelaw ma, jógewuma ci sama ordinateur 2 jours. Xoolal, regarde, xoolal sama kanam, 2 fan nelaw ma, j'ai pas dormi, parce que maa ngi xaar ñu laal ko rek ma tegal seen ndey ci minute, ñoom ñëpp nag, te du ma jógee fi ma toog. Léegi nag buñ jógee ci lii, vraiment na organiser vie am un peu quoi, vous comprenez? Parce que Sonko, man tey su ma nekkoon chef de protocole, tey am na yiru bu muy bëgg a sol sax, dama ko naan je suis désolé, doo ko mën a sol. Tey am na fu muy bëgg a dem, dama ko naan carrément foofu je suis désolé président, mais munoo fa dem. Tey bu heure julli jumaa jotee, ma gis ni fii bu fa duggee, ah, ñun suñu sécurité du mën a assurer sécurité, c'est-à-dire suñu effectif du mën a assurer sécurité bi, que ñu bëri dina ñëw pour jëm ko nuyu, jëm ko accolade bi laay, kon du julli juma. C'est ça, loolu mooy rôle chef de sécurité, loolu mooy rôle chef de protocole. Mais waa ju njool ancien policier bu con boobu di ànd ak moom, boo ko déggee muy wax nga xam ne c'est une tête vide quoi. Bruno Diatta, loolu moo nekkoon force am. Bruno Diatta a travaillé avec Senghor, il a travaillé avec Abdou Diouf, il a travaillé avec Abdoulaye Wade, il a travaillé avec Macky. Pourquoi? Parce que dafa am fulla, dafa am personnalité, lim doon def da koo bëgg, da koo xam, da koo fonk. Abdou Diouf da daan bëgg a génn, mu ne ko président, je suis désolé, vous pouvez pas sortir. Abdou Diouf insisté, mu ne chauffeur ko taal oto yi, suba doo xëy. Abdou Diouf sëgg, wàccee dox bi, doxaan ndànk, dugaat biir palais. Mais loolu moo taxoon ñu fonk ko. Pourquoi? Parce que à la fin Abdou Diouf bu demee toog danaan voilà, lii au moins il se soucie de ma vie, de ma sécurité, de mon bien-être. Loolu lañ ko fonkee woon. Mais ñu wër Sonko ñëpp, Sonko bu bëggee sa dugg fii, duñu wax dara, dañ ko naan ok, d'accord, parce que pour ñoom ils sont quatre, cinq, six personnes.